La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokku jullit yeeg mbokku taalibe yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo fii ci Kawsara Fall Info, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp, maa ngi nii di leen ziyaare. Maa ngi tudd Soxna Jaariyatullah Kan Mariama Bousso, di taalibe Serigne Mame Cheikh Fall Ndiagne ca Kawsara. Maa ngi leen di ziyaare yéen ñëpp, di leen joxit seen wàccuwaay. Sëñ Mame Cheikh mii nga xamante ne nii mbokkum taalibe la, ñëw ci liggéey bi nga xam ne di ñu fàttali ca xasida Serigne Touba ba muy wax Touba li abdil muridin zaadihi lahumo bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati, nga xamante ne nii maanaam waa kër Cheikh Ibra Fall moom toujours ci loolu rek ci la ñuy nekk. Sëñ Mame Cheikh, ginnaaw bu ñu la nuyoowee di la jox sa wàccuwaay, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ya rabbana habli bi haqqil kawsari yumnal hayati wa ujuri kasari. Rajawna ila naar fall li jannati kawsara serifun karimun inda tubaaw kawsara. Barke Sëñ Asan Fall. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di jëtal ci nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mountakha Mbacké Bassirou, di ci teg Cheikh Amdi Modou Mbenda, moom Cheikh Modou Fall Mbenda, moom maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, di ko ñaanal saa borom yàgg ko fi. Waaye nag di ñaanal sunu jàmbaar ji, sunu yaakaar ji, sunu xol bi nga xamante ni lépp dañ kaa jël dëxëñ ko jox ko Cheikh Moustapha Fall Sim di Xadi, di ko ñaanal saa borom yàggal ko fi lool ba lim naan liggéeyal maam Cheikh Fall maamam ba mu dooree ba ñuy dem aljana, ñun ñëpp mu am ko ni mu ko bëggee, ndax ndigal lu mu mus a songu daan ca wii yàlla na raw yi ci sunu kanam, yàlla na raw ci barkeb Cheikh Moustapha Fall. Te noonu lay demee ndax dencub Sëñ Asan la woon. Kon nag maa ngi lay ziar baax, di nuyu ñëpp, di la ziar yow Soxna Jaara, di ziare bu baax a baax Sëñ Asan Sylla, di ko ñaanal moom it borom télé bi, di ko ñaanal sama borom defal ko tawfeex, borom Kawsara Fall Info. Waaw, maam Cheikh Ndiaye fils de Badar ak Karbala, naar bàyyi góor ñu Cheikh Chérif Assane Fall, borom Kawsara ak Ngeeñeen mooy wax ak yéen.
Fekk fii biñ lay fekk si fii, mbégteeg bànneex lañ ciy am. Liggéey bu rëy bi nga xam ne Serigne Mountakha da koo jël loxo jox ko ci loxo Serigne Moudou Moustapha Mbenda, liggéey bi nga xam ne dëkk boobu ñu ngi si. Sëñ Mame Cheikh, lan nga ñuy indi ci mbégte mi nga xam ne ñun Baye Fall yëpp ñu ngi koy yëg actuellement?
Waaw, mbégte mi moom maanaam yaakaar naa ni kenn ku ci nekk rek sa maanaam mën ngaa natt sa bopp ci sa morom, bokk lu ñu yëg, ndax Baye Fall ndigal mooy léppam. Baye Fall sëñ Modou Aminta dani woon, ndax daa mos a toog ca Thiès, nee na waxtu julli jot, su ma jumul Thiès la woon, waaye fu mu jumanti doon sëñ Modou Aminta la rek. Waaye nee na ñu jekki benn jàkka daal di nodd, nee na mu ni tekk, fekk ñu ngi doon waxtaan, nee na ba noddee ba nodd ga daano, sëñ Modou Aminta ci boppam daal di sàllaaw day loolee de woote boobu ñëpp la woo, bàyyiwul kenn. Waaye ñun ñii saa bu noppee jëf ndigal, maanaam ñun ñëpp la woo, bàyyiwul kenn, waaye ñun tënk bi dëgg ci ndigal moo ñu ca génne. Waaye saa ci ndigal nag maanaam yem ak ña ca des, muy Baye Fall moom saa bu jëppee jëf ndigal rek, ndax jullit wóorut nattul asaka, lam am lépp sëriñ bi la koy jox, te sëriñ bi mooy ndigal li, maanaam yaakaari sëriñ bi ci Cheikh Ibra mooy ndigal li. Kon saa buñ ko noppee jëf rek doon nan ay yéefar, ndax suñ digganteeg maam li dox suñ digganteeg yéefar yi mooy ndigal, te ndigal mooy lépp. Ndigal moo sos àdduna, moo sos alaaxira. Gaa ñi fi ñëwoon mboolem yonent yi ak góor yàlla yi, xutbu yi ak labdaal yi, ba ci Seexul Xaddim mii ñu yaakaar tey, ba ci maam Seera Faal mii nga xam ñoom ñëpp ba keroog ñuy taxaw ci pincum yàlla, kenn ku ci nekk ci ndigal moo la fi indi woon. Kon ndigal mooy baat bi njëkk te mooy baat bi mujj. Kon mbégte moomu yaakaar naa ni ñun ñëpp maanaam kenn ku ci nekk yaa ngi koy dund ci sa xol, mu doon loo xamante ni ndam la ci ñun waa kër Cheikh Ibra yi. Waaye nag ñu wàññeekuwaat di santaat yàlla bi nga xamante ni yàlla dogal na ndigal li ñëw na fekk ñu ci kaw suuf, ñu am tal ak man ba di ko jëf, di ci jëfaaleel ñoo xamante ni nekkuñu fi, te suñu nekkoon tey ci réew mi baa ñu nekk ci kaw suuf danañ ñëw joxe seen bakkan fii. Kon nag ñu leen ciy jëfaale, di leen ci fàttaliku ña nekk bitim réew ak ñi nekk ña faatu dem aljana barzaxul mu'minin, ñoom ñëpp man maam Cheikh maa ngi leen di fasaale ci léew, te yëg naa ni Baye Fall yëpp tooluwaay boobu lan am. Kon mbégte mi ci sëñ bi la njëkkee, sëñ Muntaxa mi nga xamante ni moom moo ne woon Baye Fall bu dëggal yaa ma gënal sama bopp. Kon moom ndigal li boppam la njëkkee Fall Ndiaga, wàcc sëñam di Fall Modou Mbenda, wàcc sëñam di Xadi ak mboolem njabootu Cheikh Fall gi.
Ak njabootu Sëñ Tuubaa gépp, képp ku bëgg lu baax daal, yaakaar naan sa xol sedd na. Ndax doo xoolee booba ak nëgë ni ñu ngi ci, yaakaar naan semaine bi fi ne teg na benn fan tey jii, te duñ daw te duñ daay, te weeru koor waa ngi di ñëw te muy ndigal, te barke Cheikh Rafal duñ xaddi. Ñun suñu xol sedd na lool ndax lii leen am. Baay Faal moom ndigal rek. Waaw Fall Ndiaga Soxna Jaara.
Waaw sëñ Lamp, dinañ ci dolliwaat leneen ci loo xam ne actualité la, muy daf mel ne ndigal lu jib na, ñu ne ci dëkk bi di fi daan doole. Ñenn ñi ñu ngi koy naqaru naqaru xol, ñenn ñi ci des di ko fësal ci réseaux sociaux yi nga xam ne daanaka fa la ñuy fréquenté lu ci bëri. Suñu mbokk taalibe, lan nga leen di soññ ci pas-pas bi ñu war a gën a am ci suñu digganteeg suñu sëriñ?
Waaw, pas-pas maanaam su fekkente si ni danoo ñëw ci dëkk bi, fekk fi borom dëkk bi, dëkk bi kenn ku ci ne xam na ni maanaam kenn yilifu ko ku dul Sëñ Tuubaa. Te Sëñ Muntaxa Mbàkke mii fi nekk ak ñi fi jaaroon ñoom ñëpp, ndax Sëñ Tuubaa moo ne woon man Seexul Xadim dinaa fi nekk ak yéen ginnaaw bu ma leen wanee ginnaaw ci saayir, waaye dinaa nekk ci àdduna 400 at di def di dindi. Daal ni sama yoon wii man Seexul Xadim may xool ku ma neex, maanaam ki ma nam mu liggéeyal ma moom laa jël teg ko ca bopp ba ci sama lal bi mu liggéeyal ma. Te ci kenn ku ci nekk la Cheikh Rafal waxoon moo ci nekk. Muy suñ demee ba nga xamante ne dan naan jàpp leen ko ba nangam na ba mel ni ko matul, waaye Cheikh Rafal nee na doom sangal leen ma ko ba mu set, ngeen sololoon ma ko yëree baax, ngeen tegal ma ko ci lal bi, su xamul naa ko xamal, su matul woon it danaa ko mottali ba mat. Kon comme que Cheikh Rafal mi nga xamante ni mooy borom yoon yi, xàll yoon yi, wax loolu asamaan moom la doon liggéey. Kon maanaam murid yi li leen dénkaat mooy man damaa yaakaar képp ku jaayante te noo wax fii sunu doole ak sunu alal ak sunu pas-pas. Gis nga barab yu màgg yi muy immeuble yeeg palaas yi rëy na lool, waaye suñu ñaq yi di wàcc nii moo ko bu doole, ndax ñaar yii du am. Ab jullit dëgg mooy joxe alal, joxe bakkan, yaa may dégg, joxe deret. Yoon nag fi dafa am fu mu nekk muy jihaadu nafsi, te ñun ci jihaadu nafsi gii lan nekk. Loolu nag maa ngi koy dénkaat mboolem ñi nga xamante ne ay taalibe lañ, fépp fu ñu mën di nekk, ndigal Sëñ Tuubaa jug ak naka sëriñ bi bëggee, ndax Sëñ Muntaxa waxewul bakkanam, Sëñ Tuubaa koy digal. Sëñ Muntaxa day xutbu zaman, di xutbul am, yilif àdduna, loolu dafa war a leer. Yilif lépp koo xamante ne jaww ji day balaa yëngu lu garab di wax dana ñëw sa noppi. Koo xamante ni wax nañ ci xutbu zaman ni maanaam jamono ji nekk pépp suuf benn la muy sabal ba la muy wax, kenn kuñ dana ñëw siyaare ko ay yoon dem ak i lab daalam. Kon am na jox ak ñàkki teggin la, ak yabaate la, ak maanaam loo xamante ni du dëgg. Gëm-gëm naa lool, waaye wóolu kóolute dafay amul. Ñun nag ñoo woote ak pas-pas, te Cheikh Rafal mi borom yoon wi di borom pas-pas, ndax ñi fi ñëw nii kat ñi tëj seen place xaalis neex na de, tëj nañ seen place yi ay semaine, te su ko sëñ bëggoon at bi dañ ko fiy toog. Barke maam Cheikh Ibra, njaboot gi ñëpp la ñu buub ñëw, kon xaalis fépp la neex. Waaye nag sëriñ bi li mu bëgg mooy li taaral dëkk bi, te Sëñ Tuubaa moo waxoon dëkk bi lépp dana ko def, dana dem ba lim ci bëgg lépp dana am ci méngoo jamono taar, fu jamono toll dëkk bi dana taaru ba toll foofa. Kon nag loolu nan bàyyi xel ni waxi Sëñ Tuubaa la. Soo demee ci Matlabul Fawzeyni, Sëñ Tuubaa waxoon na dëkk bi ni muy mel te jamono ji nekk su ñëwee lu Sëñ Tuubaa bëgg ki ko fi nangam ak nangam laa bëgg mu defee ko noonu. Kon Sëñ Muntaxa waxul ay waxi boppam, Sëñ Tuubaa lay waxal. Kon nag nan bàyyi xel lool bu baax ñun taalibe yi, te yokkaat suñu pas-pas, suñu alal ji, suñu doom yi, suñu kër yi, suñu lépp, suñu bakkan bii Sëñ Tuubaa ko moom. Nit nag du joxe bopp rocc làmmiñ, te am na loo xam bis boo ko defee génn nga ci diine. Julli di woor, waaye nag maa ngi lay xamal lenn, du joxe alal te du joxe bakkan, te deret fa mu nekk sori na, da ngay jaar ca yàpp wa, jaar ca yax wa, dugg ca yokku wa, fa la deret di génne. Deret ay caaxaan du ko génne. Waaye Cheikh Rafal dañu woon doom liggéey Sëñ Bàmba bi dee leen ko fonk, ndax liggéey Sëñ Bàmba bi man ki may liggéeyal mooy ki nga xam ne fu ñaq génnee, fu ñaq génnee bàkkaar ja day ànd ak moom génn fa, leeru Yàlla tàbbi fa. Kon nag suñu liggéey bii noonu la demee. La mu waxoon nag moo ci nekk. Bu ëllëgee ndigal su jógatee mboolem taalibe yi, ku mën a ñëw ñëwal, ku mënta ñëw yabal sa soxna, ku amul soxna nga jaayante nga ñëw, baa xarit boo mën a am, baa ku nekk ci waar wi loo ko mën a dimbalee ci xéwal, ndax ndox mi dañ koy naan, kafe gi dañ koy naan, te dañ koy bëgg, dañ koy soxla, ndax ci liggéey bi la bokk. Waaye nag Cheikh Rafal moo ne woon liggéey suñ sa soxna, waaye ku yebal sa doom nag, ku yebal sa taalibe su ñëwee di sab sëriñ.
Kon nan bàyyi xel lool di santaat suñu waajur yi bu baax, ndax ñoom seen jëm bopp ñoo nu tàggat wan teg ñu yoonu siraatal mustaqiim. Fii ñu nekk ni ñun suñu waajur lañ fi nekkal, ndax noonu wan yoon wi. Kon nag soxna Jaara, sama yaram ngi bëgg a tàng, du ma waa ngi bëgg a tàng, waaw, waaye maa ngi jégalu bu baax nag, di leen ñaanal Sëñ Tuubaa defal leen tawfeex. Wallaay ndeysaan.
Sëñ.